Loo xamante ni ñii dañoo dem foofu parce que dañoo faral Macky, ñii dañoo dem foofu wala parce que dañoo faral kële, loolu amul quoi. Président moo woote, ñu dem wuyu ko. Anything, loolu kese la c'est.
Léegi sélection bi nan la demee woon? Bi ñu sélectionné, ñan ñoo war a dem, ñan ñoo waroon dem foofu?
Ñan? Non, sélection, man xaw ma ay sélection yooyu noonu de.
Da ngay jékki rek dem.
Non, man dañ ma ne Macky Sall woo na mbër yi, te man mbër laa, ma dem. Man kenn waxuma ko.
Kenn woowu la?
Kenn wo, wallahi azim, dama jóge ndekki léegi ak sama bakkanu doom. Billaay, ay journaliste daal wax nañ ma ko, ne ma président dafa woote. Mais kanta ay yeneen mbër, non, même écrit bi ma bokk sax woowuñ ma ne ma président bi woote na. Man dama ko yëg, mu sol sama dàll, ànd ak sama lonko Jean, xam nga, ñu taal suñu oto dem wuyu ji président yee.
Est-ce que mën nga ñu wàcc la fa xew ci audience?
Ah, foofu moom jàmm moo fa xew. Moom dañ dem, dañ koy wax suñu soxla, mu ne ñu dinañu ko defaral. Mooy maanaam dinañu ubbi, dinañu fexe ba ñu am ay mutuelle de santé, fexe ba mbër yi am ay logement yoo xamante ni dañ koy fay ndànk-ndànk, comprendre nga, fexe ba mbër yi am, maanaam aussi ñu am aussi ay emploi, mooy maanaam mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci suuf, mbër yu ndaw yi am, fexe ba ñu am ay emploi, parce que écurie bu nekk nee na dina ko si Sénégal yëpp, écurie bu nekk dina la may 20 emploi. Mais loolu lu baax la, comprendre nga, avancement la quoi. Dëkk bi loolu la ñuy ñaan. Mais ñoo Macky faluñu ko pour xeex ak moom wala pour guerre ak moom, amul quoi. Dañ ko fal pour mu defaral ñu Sénégal, pour mu jàppale la jeunesse. Kon donc bu nekkee ci tànk bi, du question ay da ngay dem moom nga faral, déedéet. Sénégal buñ ko benn bopp la, mënuñ ko xar ñaar. Kon buñ ko def xaaj ak seen, muy Sonko, muy Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo yem ci Sénégalais yi. Parce que boo xoolee ñi fa nekkoon démb, doo mën ne ñëpp a faral Macky Sall. Nañ waxante dëgg, am na ñoo xam ne faraluñu Macky Sall.
Ànduñu ak moom.
Ànduñoo ak moom, nañ waxante dëgg. Mais kilifa bu wootee dañuy wuyu ji. Mais sénégalais nag, Sénégal nag, gars yi dañ ko bëgg a yàq léegi ci ay xeet, ci ay waaso, ci ay ñii mbër yi nii, ci ay sportif yi nii. Loolu nag, xam nga, na yem ci ñi nga xamante ni ñoo am xel boobu. Ñun ay sénégalais lañu, te président de la République du Sénégal du woote, man ma koy dégg mu woo ci li ma bokk, man may toog di xaar, parce que ñàkkuma fayda. Du ma toog di xaar kenn ma woo, damay demal sama bopp. Yeah, parce que loolu dama ci yëngu, sama liggéey la, loolu kese la.
À part point yi ñu fi wax léegi, yan point ngeen fa waxtaanaat ci loo xamante ni problème mu làmb la, moom war ko saafara?
Am na, man moom am na lu ma si gën a neex, mooy que ni kii, comment dire, Gas, non pas Gaston, Gaston Mbengue. Te imaginer père Gaston Mbengue moom moo ko jël en charge, yóbbu ko Paris pour faj ko. Imaginer tamit, nee na Aline Petit Mbaye nee na ko aussi na ñëw dellu si waat. Na ñëw dellu si waat si làmb, na dellu si waat dëkkam Sénégal. Ba pare di man li ma gën a neex mooy que ni non, mbëri ndaw yi nañ pare. Mbëri ndaw yi ñoo ñëpp chance, parce que ñoom saa yi léegi dañuy bëre, parce que président nee na dina subventionné promoteur yëpp, dina jàppale promoteur yëpp ba mbëri ndaw yi commencé bëre. Mbëri ndaw yi pare leen de yéen. Man su man mu mënoon defaat ki recommencé sax, damay recommencé. Non, léegi dañuy bëre, mbëri ndaw yëpp ay bëre, billaay. Te loolu man dama ci kontaan quoi, parce que làmb dafa nekk suñu sport national, nekkul loo xamante ni Sénégal dañ ci war a wax ay wax yu ñàkk fayda. Parce que Amérique ñemewoo fa taxaw ngay rey boxe, kon dootoo ko def ba si ba ilaa mi diin. France ñemewoo fa taxaw nga naan da ngay rey taay mu ni taay, ñemewoo France ne da nga ko fay rey. Brésil ñemewoo fa taxaw nga naan da ngay rey jujutsu. Est-ce que yaa ngi dégg jujutsu? Saa yi man sport lu ma la ci wax boobuy dëkkam, du ma jàdd fenn. Espagne ñemewoo fa taxaw nga naan da ngay rey gréco, amul. Yaa ngi comprendre? Kon ñun nag bëri bi ñu am Japon, ñemewoo fa dem nga naan da ngay rey kii sumo, nga da nga leen di rey, amoo fit bi. Kon Sénégal ñun li ñu am, buñ ko yàq, nañ ko téye, parce que dëkk du benn sport koy doxal. Te Sénégal boo xoolee, à part football bi, mun naa ni sax làmb moo fi premier.